Mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk, di rafetlu lool teewaat yi nga xam ne teew nañ ko ci bis bi, di ñaan Yàlla itam Serigne Maka Sarr mi nga xam ne moom la ñuy fàttali ko di ko ñaanal Yàlla suñu Borom gën a yokk ay leeram te gën koo dolli ay ngërëm ak i barke ci barsax bi nga xam ne fa la nekk. Waaye suñu Borom itam eggale ci moom mboolem ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal yépp. Di sant itam waa dëkk bi, rawatina ndaw ñi nga xam ni ñoo boole seen bopp tuddee seen bopp association Taxawu Maka Sarr wala Maka Sarr ci kanam, nga xam ne ñu ngi fee liggéey yu am solo, lépp ngir soqali dëkk bi, waaye bëgg itam mu bokk ci dëkk yi nga xam ni mboolem lu ab dëkk aajowoo ci am ko dana ko am. Kon taxawaay yooyu nga xam ne ñu ngi koy def ngir jëmale dëkk bi ci kanam, Yàlla leen suñu Borom taxawu ba liñ fi bëgg. Moo mel ni waxtaan wi nga xam ne sàkko woon nañ ko ci ñun, dafa da ngay jaar ci ñi nga xam ne ñooy dund ci jamono ji, mooy nit ñi. Bu ñu baaxee seen jamono baax, waaye nit ñi bu ñu yàqoo itam dañuy yàq seen jamono. Kon lépp mi ngi aju ci jëmmi nit ñi. Nit ñi nag, ngir baaxal leen, ci ñaari anam rek la ñuy jaar, te mooy jàngal leen ba ñu xam lañu war a xam, yar leen itam ba nu am qualité yi nga xam ne mooy qualité islam yi nga xam ne taamu nañ ko ci jullit bu nekk. Ñaar yooyu di lu am solo, mooy at taalimu wa tarbiya. Buñ nee daara, ñaar yooyu moo ko tax a jóg. Kon daara dafa ñëw ngir defar nit, dafa ñëw ngir defar jamono, ndax nit ñi saa bu ñu defaroo seen jamono day defaru, day baax. Waaye nit ñi bu ñu yàqoo itam ñoom ñooy yàq jamono. Te dañoo wax ni nit ki li gën a gaaw ci defar ko mooy fexe ba def ci moom xam-xam bi nga xam ni dafay mel ni làmp la bu koy ñiital ci kanamam, muy xam fa muy jaar ak naka la war a jëflante, la mu war a def, la mu war a bàyyi. Bu dee yar bi nag, mooy defar ak ruuxam ba mu nekk nit ku sell, koo xam ne dafay defar, dafay jariñ ay mbokkam, jariñ ab société am, jariñ ñi nga xam ne ñoom la nekkal. Kon jàng ak yar dafa mel ni mooy li njëkk ci nit ki. Daara nag dafa ñëw ngir lool, loolu rek moo nekk mahammaam, moo nekk fonction bi muy liggéey. Loolu tax mboolem ñi fi nit ñu baax di suñuy kilifa, di ay cadre yu man di jëriñ seeni mbokk, man di jëriñ seen société, ñëpp ay niti daara lañ. Mboolem nit ñi baax ñi tànnee fi, ñëpp ay niti daara lañ. Biñ ci joxe misaal, ku mel ni que Serigne Touba sunu yaakaar radiyallahu taala anhu, nitug daara la, ci daara la génne ak mboolem ñi nga xam defar na leen ñëpp. Serigne bi waxuma la moom, waaye ñi di ay waajuram fa mu bàyyi ko, ñoom ñëpp ay sëriñ daara lañ. Ndax Maam Mor Anta Sali muy waajuram daara la yoroon ba bi mu ci bàyyi ko, daara jam yoroon di fi jàngale, Serigne Touba moo ko yor di ko jàngale ab diir ci Mbàkke Kajoor, ba foofa la wootee yoonu murit. Loo tax dégg nga Serigne Touba bi muy tagg Maam Mor Anta Sali, am na xasida bu yéeme gum def ci moom. Loolu dafa bokk ci lam ko tagge woon: la anta imaamul jiili qad fuqtahum maan bi ilmin saxihin murshidin kulla jihiili. Ne Maam Mor Anta Sali dafa nekk koo xam ni sëriñ daara la, mooy jàngalekat la ko am xam-xam bu wér, ba noppi itam nekk sëriñ daara boo xam ne képp kum jàngal day def ci moom ab yar. Environnement bi mu ñëwee, environnement daara la. Fa la Soxna Jaara muy way juróom bu jigéen. Soxna Jaara way juróom bu jigéen mi ngi tudd Maam Asta Walo, te Maam Asta Walo jàngalekat la woon, ni ko Sëriñ Moussa Ka waxee. Bu dul woon ak Maam Asta Walo ndey Soxna Jaara, bu dul ko nag moom kenn du samp daara, ndax ñi nga xam ne ñooy niti daara dafa mel ni moom moo leen cosaani, moom moo leen jàngal. Kon Maam Jaara ci daara jooju la jàng ba génn fa, mokkal alxuraan ba jàng xam lu am solo la loo xam ne bu ñëwee ci njëriñ li nga xam ne am na ko ci société itam, dañuy xam ne mënta ñàkk. Ndax société dañuy wax ni mooy li nga xam ni kenn ku nekk il faut mu jàpp ci dara lu mën a jëriñ ab société am, ñu mën di jàppalante ci loolu ngir yëf yi mën a complété. Masalan, société bi mënta ñàkk maçon, ndax mooy dëkk kër yi ñuy dëkkee, mooy tabax kër yi ñuy dëkkee. Nit ki mënta ñàkk solo, kon il faut mu am tailleur ki nga xam ne mooy ñëw ay yére. Mënuñoo ñàkk soli dàll, kon il faut ñu am uude bi nga xam ne mooy ñëwi dàll.
Nit ñi mënuñoo ñàkk lu mel ni ay porte wala sécurité wala lu mel ni que ay kamot ak yu ni demee. Kon menuisier bois mënuñ koo ñàkk. Kenn ku nekk dafa am lu mën a jëriñ moroomam, kenn mënta ñàkk moroomam. Naka noonu bu ñu demee ci wàllu éducation wala wàllu jàng itam, dañuy xam ne kon mënuñoo ñàkk koo xam ne mooy jàngal suñu xale yi ak di leen yar, ndax ñoom ñoo war a nekk magi ëllëg, ëllëg ñoo war a nekk dirigeant yi. Te képp koo xam ne bëgg nga sa ëllëgu réew jag, da nga koy tàmbalee ci say gone, defar leen, boo ko defee ëllëg bu ñu baaxee mën a defar. Kon ki nga xam ne moom moo leen yor di leen defar ak di leen jàngal, kooku moo tax bàyyi xel ci tubluhu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaslamu. Xale bu jàngee bañ ne ko baasin miim, waajuram dootu tàbbi sawara. Ka ko jàngal naka noonu, naka noonu itam moom jëmmi xale bi ci boppam. Kon Alxuraan béppam aw yiw la. Moo tax kon bépp barab boo xam dañ ko fay jàngale, mën nañu Alxuraan kaaraange la boo xam ne mën na koo aar. Li yees nag mooy barab wala dëkkub lëm di xëy suba ba ngoon te kenn du fa jàng Alxuraan, loolu musiba la. Mën nañoo xëy musiba wàcc ci ñoom te kenn du xam fan lay jóge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, nee na: al baytu allazi yuqra'u fihi alquran taxdaruhu almalaika wa taxruju minhu sayatin wa yattasiu bi ahlihi wa yaksuru xayruhu. Bépp barab, moo xam muy néeg wala kër wala dëkk boo xam dañ fay jàng Alxuraan, ay seytaane dañ fay génn ba set wecc, seytaane du fa teew. Waaye ñen ñoo fay teew mooy ay malaayka, ndax malaayka day teewe barab yi ñuy tuddee Yàlla. Barab la boo xam dafa yaatu ci aw ñoñam ak lu mu niru niru lu xat. Barab la boo xam ne itam aw yiwam ak i barkeem dafay bari, mooy bépp barab bu ñuy jàng Alxuraan. Kon ab dëkk ñu def fa daara lu fa baax la. Dana tax mu nekk kaaraange ci waa dëkk ba, dana tax malaayka yi suñu Borom di fa teew, barke di fa wàcc, dana tax ay seytaane itam di fa mucc di daw daara ji, ndax bépp barab buy riir ci Alxuraan dafay tax seytaane du fa jege, daf koy daw. Waaye safaan bi itam, al aks bil aks, bépp barab boo xam dañ fa jàng Alxuraan, Yonent bi dafa waxoon ni: wal baytu allati laa yaqra'u fihi alquran taxduruhu sayatin wa taxruju minhu almalaika wa yadiqu bi ahlihi wa yaqillu xayruhu. Bépp barab boo xam danay xëy suba ba ngoon te Alxuraan du fa jib, Yonent bi nee na barab boobu seytaane yi dañ koy teewe, duñu fa jóg mukk. Barab boobu ay malaayika dañ koy gental, maanaam duñ fa ñëw. Te malaayika nag fépp fu mu nekk ay yiw la fay wàccaale, yërmande suñu Borom. Barab buñ dul jàng Alxuraan, malaaka du fa teew. Barab buñ dul jàng Alxuraan dafay xat ci ñoñam ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Waaye yet kër yoo xam ne dañuy sàggan lool, léeg-léeg nga dugg ci ab néeg wala nga dugg ci ab kër, kër ga ba mu daj, boo fi soxla woon kaamil Alxuraan da ngay sonn, doo ko gis mukk. Mas naa koo def, nga xam ni booba appareil yi nga xam dañ ciy mën a def sa kaamil di ci jàng xewagut. Dem ci bi genn kër, boobu sax ab dëkk loon boo xam dama faa dem wala jàng sama dog, laaj ndax kaamil am na fi, ñu ni ma amu fi. Ma ne nañ ma ko saytul, waaye dañoo génn ci dëkk bi, fu ñu dem laaj ñu ne ab kaamil amu fi, nga xam ne jëmmi dëkk ba kaamil amu fi. Loolu wax dëgg Yàlla ak càggante mënu koo raw, mënu koo féete kaw ci loo xam ne ay jullit lañ. Kon barab yooyu mën nañ koo limee barab yi nga xam ne ay seytaane dañ fay teew di fa bari lool, malaaka du fa wàcc, aw yiw du fa wàcc, wala yaasu billahi taala. Te nañu xam ne Alxuraan kaaraange la ci bépp dëkk boo xam ne ma nga fa. Waaye it bokk na ci li nga xam ne mooy tax daara ji di wéy nag, mooy ñi nga xam ne ñooy waa dëkk ba dañ ciy jàpp. Ndax Alxuraan bu fa nekkee nekkalu fa sëriñ daara bu ko maaram yu ko. Moo tax itam gisoo barke boobu moo nekk ba tey ci ay sëtam. Kon daara lu am solo la, waaye ñu fexe ba delloo siwaat formation bi nga xam ne moo ci nekkoon. Waaye taxawal daara itam ci point bi ñu koy mujjee ci côté boobu, mooy waxtu boo ci nekkee yaa ngi nasaxal li nga xam ne mooy pexe yi noon yi. Ndax bari na noon yoo xam ne bu ñu sañoon jenn daara ju taxaw, ndax seen objectif mooy exterminer diine l'islam. Te diine l'islam bi feek Alxuraan mi ngi ci àddina, ñi koy jàng di ko tasaare di ko def ci ay ndaw, day gën di jëm kanam. Te ñoom loolu lañ bëgg a fay. Moo tax pexe yu nekk ñu ngi koy def ngir jéem a fay daara ak daara du avancé. Loolu tax boo xoolee ba ci biir si réew mi, ndax Sénégal moom nañ ma baal, rawatina ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllu politique, waaye daanaka mbindaani occidentaux yi lañ. Seeni programme lañ koy doxal, te occidentaux yi baaxul. Pexe yi nga xam ne indi nañ ko mooy fexe ba ñi fi jàng ñi di ay ndaw, boo xoolee ci école yi, mboolem programme bi nga xam ne am nañ ko ak éducation bi, wax naa ko léegi, maanaam xale yi tey ñooy nekk magi ëllëg.
Ñoo nekk kilifa ëllëg. Dañoo wax ni sama bi ëllëg boo leen bëggee xam wala boog sama bi ëllëg na nga xool sama bi tey, parce que ëllëg ñooy nekk dirigeant yi, ñooy nekk kilifa yi. Am mën nañoo nekk ay kilifa yoo xam ne jumtukaay yi mënoon a jëfandikoo la yi aada yëpp dañ koo bàyyi, maanaam ngir seet loo xam ne moo gën a noppale, ndax technologie boo xool lu ci bari day noppal nit ñi. Jamono jooju dégg naa dañ daa wax naa danañ dem ba jamono joo xam ni nit ki mën naa nekk bitim réew nga nekk Sénégal, waaye da ngeen gisante ngeen mën di waxante. Fekk loolu mooy WhatsApp bi, bu fekkee da ngaa jaar ci appel vidéo. Ndax booba rajo rek moo fi nekkoon, rajo ba muy doog a génn ci ne lu yéemoon nit ñi la, ndax dañ naan am na loo xam dañ cee mën a dégg journal, dégg muy wax te doo gis jëmm. Te boo ko xaree fi ne da ngay gis ci biir mooy ay fil yuñ jokkaleeg ay xeeti acier yu ni demee. Loolu yéem leen lool. Dem ba yàgg léegi jamono weesu almasmoo indi li ñu tuddee almar yi, muy lu mel ni ki télé. Télé ba muy doog a ñëw itam noir blanc la woon. Nga xam ne fi ne boo xoolee benn télé képp fi nekkoon muy RTS, waaye nit ñi dañ koy seetaan di ci yéemu lool. Mën nañ cee nekk waxtu wu nekk. Ñun suñ koñ nga xam ne bokk na ci kër yi njëkk am télé ay jamono yi 92. Buñ masaan teg télé bi ci kër gi, waxuma ni di dem ba dal di indi couleur. Dem ba yàgg ñu weesu loolu, indi li ñu tuddee ordinateur, jihaasul computer. Nga xam ne fi ne boo xoolee technologie moo dem ba àgg foofu. Ba ca appareil yoo xam ne bi muy doog a génn, da ngay dégg ñu naan am na téléphone yu génn yoo xam ne da nga koy mën a gàddu sa loxo di mën di dem ak moom, nga xam ne boobu ko yor sax da koy yor ci loxo ngir mën di continuer ñu yooyu. Ndax li ñu bu mën a nekkee ci koñ bi, bu fekkee yow lañ soxla, yéen ñëw toog di xaar, boo ko defee ñu appareil kese woote wuyu rek lay man, abonnement yi tam noonu lay seer. Dem ba yàgg ñu ne am na yoo xam day am rajo, dem ba yàgg ñu ne am na ak maanaam dañuy gën di yokk seen xel, bu ko defee muy gën di évaluer, ñuy gën di xalaat yeneen activité doon. Loolu moo dem nag ba internet ñëw ci côté bi ñuy waxee, nga xam ne fi ne bari na ñoo xam ni communication bi nga xam ne mi ngi am seen diggante ak nit ñi, lu ci bari fi ne ci loolu lay jaar. WhatsApp sax dafa bokk ci yi mujj, waaye yi nga xam ne mooy njëkk a ñëw mooy lu mel ni ki, ndax bu dee ñun ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu xam-xam, mën nañoo jël man di ci génne ay xam-xam, man di ci gëstu ak di ci tasaare li nga xam ne mooy njàngale sëriñ bi ak yu ni demee. Waaye mbir mu ñëw rek, bu fekkee paaka ñaari boor la, kenn ku nekk ak la nga xam ne moom la ca mën a jëriñoo. Ne Facebook am na ñu koo xam ne sax mën naa nekk góor ba pare wut compte boo xam ne jigéen lay doon, nga xam ne photo jigéen la cay def, mën naa tànn sax photo jigéen bu rafet, def ci itam turu jigéen. Loolu du mu yàq, ndax dégg naa ci ay jamono ñoom bi ñuy def sondage ay jamono ci ginnaaw, waxoon nañ ne mat na 5 million, 5 millions yi nga xam ne rek dañoo nekk ay góor ba sondage yoo xam ne foofu la ñuy jaar. Gis naa ci koo xam ne kilifa diine la, sëriñ daara la. Ba àgg ci message bi xaw a doy waar lool. Ba yàgg mu santaas ko ni ko dama bëgg nga jox ma nangam, ma ne ko sequma ak yow lool. Ma ne ko, mu ne ko bis boo ko defut mboolem bàyyi muy message yoo xam ne yu sexe la yëpp dinaa ko jël tuur ko ci Facebook bi, ñëpp di ko gis. Waaye jël waaye nag man dafa am lu ma ci jublu woon, ndax lu ma doon liggéey dafa am benn phase bu ma nekkoon boo xam ni ab groupe la. Dafa am ñoo xam dañuy contre kilifa diine yi, contre tasawuf, di wax ci diine lu ñaaw. Te ma nekk ak ñoom, gis ñu ci wax yoo xam ne bu may ñëw di tontonte ñoom daanaka amul maanaam. Te am ci ñoo xam ne xàmmee naa kilifa diine yeeg di xotti deru yoonu murit ak yu ni demee, ñoom laa fexe ba am leen nag ci suuf. Ba ma waxtaanee ñoom ba xam ba tey sa ndam doo ko wax wala boog naa la ci ko xam la. Nga ci nekk ñoo xam ne yow na nga xool la la ca mën a jariñ ak la cay jariñ li nga xam ne moom nga bëgg liggéey nga nekk ca, waaye yi nga xam ne amul fi tabax daal, jàpp naa bari na nit ñi liggéey loo xam dañ bëgg itam nit ñi di ko participer ak fañ koy jaare, ndax mboolem ñi nga xam dañ ciy jaarale xaalis yëpp mooy transfert de l'argent yi, boo xoolee yëpp dafa jëm ci wàllu technologie. Kon am na njëriñ ci wàllu xam-xam, ci gëstu xam-xam itam ba tey dafa amal njëriñ, ndax sama classe bi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu xam-xam ak ci gëstu am na njëriñ bu baax. Da nga daan soxla benn téere wala genn gëstu boo xam ne dañ ciy sonn lool, da ngay wër makaatib yi, bibliothèque yi ngir di wër téere boo xam ne da nga koo soxla, mënoo fexe ba am ko wala mën nga koo amee lu cher. Waaye tey dafa am solo. Tey jii mën nga di nekk, mën ngaa nekk ci ab dëkk xasida yi nga soxla, da nga koy def sa appareil di ko jàng, alxuraan di ko def sa appareil di ko jàng. Yooyu yëpp bokk na yi nga xam ne amal nañu njëriñ. Ba ci jaay maanaam mën di ci def seen promotion ci li nga xam dañ koy jaay. Boo xoolee ba ci WhatsApp bi tey bari na ñoo xam ne ñii am numéro bi nga xam ne ñooy seen i client yegg si. Yow ñu naan ñu koy jël di ci waxtaan ak ñoom, ñuy jënd bu ko defee muy jar. Kon yooyu yëpp wax lu ci am solo. Ñoo jaamu Yàlla, tax ñoo liggéey, tax ñoo def dara. Foo leen fekk ñu ngi sëgg ci seen appareil yi.
WhatsApp bi nag ñu ngi mono mono rek, kon pare dem ci daje des. Boo demee ci Facebook ba ña nga ca di commentaire, di def ay publication, buñ ci génnee ñi ngay Instagram di def ay photo yu kenn xamut. Suñ ko statut am na ñoo xam ne amul la njëriñ, loolu moo baaxut. Am wax ñoom pouvoir yi ci nekk yoo xam ne dara la waxu ci man ñu tax Alxuraan ba muy wax ne qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim la tàmbale. Yàlla ba muy wax ne ngeen sori njaam ci bët la tàmbalee, wax yenn saa sam ni ko na nga wax góor ñi nañuy damm seeni bët, nañuy wàcc seeni gis. Dellu waxaat ko ci jigéen ñi, wa qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna. Xol moo leen poussé ca lool. Kon fam tàmbalee moo sori lépp buñ ko defaroo. Borom xam-xam bi nee nañ wax yi ñorug yi ñorut dem ba yàgg yi seen suñu waxtaan xajul fi, nañ joxante rendez-vous. Kon joxante rendez-vous ba daje nag, luy xew muy musiba foofu lay xewee. Kon lépp mi ngi dalee ci jëmmi xool boobu. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi ci YouTube bi wala ci Google bi di xool loo xam dara baaxu ci, loolu dafay yàq pas-pas, baaxut. Kon bu ko defee yooyu yu mat a wattandiku la. Xaalis boo xoolee fi ne page yi nga xam ne moo ëpp, wala moo wax ne ñi nga xam ne maanaam moo ëpp ñu koy fii, mooy ñi nga xam dañuy def lu bon. Te fi ne ña ko seetaan nu ma toll dañuy am ci xaalis lu toll noonu. Bu fekkee lu bon la, yow saa boo ubbee lien bi rek boobaa bokk nga ci ña participer, te saa boo ci wiyee boobaa moom day am lien boo gis nga ubbi ko, na nga xam yi nga xam ne moom la moo la soxlaal nga ko cee xool ak yi nga xam ne soxlaalu la. Damaa yem ci wàllu googu ndax xëy na mooy li ci ëpp, waaye yu baree bari li ci ay application yoo xam ne ñëw na: WhatsApp, Telegram, Instagram, liin yu baree bari la. Am na yoo xam sax dafa dem ba nit ñi faaleetuñ ko tey ji, lu mel ni Imo ak Viber, te dem nañ ba nit ñi talatuñ ko. Waaye fi ne WhatsApp daal mooy li nga xam ne moo am buzz moom. Nit ñaa ngi ci jaar di ci def lu ne nag. Am na ñoo xam ne fi ne wut buzz képp lañ ciy def, def seen benn audio wala seen benn vidéo, ku bëgg a siiw jaar na fa nekk, mën di fexe ba siiw, mu ne xaar. Bu ko defee seet kilifa diine goo xam ne kenn du ko lal, mu yekk ko lu mel ni xeme, def ko ci mu audio léegi nag daal ne ku ko jot na nga ko partagé. Waaye gis nga nag léegi lu jaar ci WhatsApp moom mën naa tàmbali na, dafa mel ni dëkk bu ndaw boo xam ni dana yënd ci kër gi yëpp, wala boog lépp ñëpp dañ koy fanaanoo. Ci ne YouTube bi dugal ko ci day dal di siiw wër àddina bi nag, mat na ko lu mat di siiwal la. Bu ko defee yu mel noonu mat na di yaatal, ñu xam ndigali kilifa gi, di xam itam ci Yàlla jàppale bu ngeen am ci li ngeen ko bëggee ko fi teew.
Waxtaan wi am na solo. Mbàkke, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Ma am benn laaj boo xam ne dama koy laaj, di ko laajale mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp. Daanaka mënoon na dem sax, waaye jataay bi moo xat ak xol yi dajee ci mel ni mbir. Ma bëgg daal nga leeralal jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, yan jikko mooy daje ci doomu aadama ji ba mu ne mel ni la suñu borom da wax naa dina suufe ba mel ni ab dawkat. Waaw, bëgg naa daal nga leeral ma ko ci bu baax a baax, ndax bëgg na.
Waaw kay, jërëjëf, laaj boobu am na solo. Sama mbokk, góorgóorlu di jaamu Yàlla, waaye fexe itam di jegal addinaam, di jëflante di rafetal jëflanteem ak nit ñi. Te boo xoolee Sëriñ Tuubaa itam loolu la doon jàngale. Dafa am soxna sama si ñëw ci moom bi sëñ bi di nekk Njaaréem, ni ko: man de Mbàkke, ginnaaw bi Yàlla ak yonent bi wéyee, sëñ bi nag dafa am xeetu waxi aada yoo xam ne moom bëgg ko woon ndax ginnaaw bi Yàlla ak yonent bi wéyee, mu ne ko Ahmadu bi di wéy. Ndax ala kulli haal bu Yàlla ak yonent bi wéyee, Ahmadu desu fa, ne ko Ahmadu bi di wéy. Daal ni ko jaaxle ak àddina bu liggéey mënta faj xawma ko, jaaxle ak àllaaxira bu jaamu Yàlla mënta faj xawma ko. Kon nag ci ñaar yooyu moo koy jaamu te teg ko ci xam-xam te di ci góorgóorlu, ndax kii mooy ki nga xam ne bu faatoo ñëpp danañ ko ñaanal te di ko liggéey te ko bihi wa in mata la tabki alayhi ahadith. Baykat bi nee na am na koo xam ne buy dund dara nit ki bu fekkee da ngaa nar a faatu sax ñu naan mooy kan, kenn du la xam fa moo mandarga jar na nga toog ci biir bu fekkee faatu na ci loolu ba àgg jege ko moom nekk insaanu kaamil. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Tontu maanaam moom bu nekk war na koo xam bu baax te di ci góorgóorlu, ndax sëriñ bi da ciy ñaanal ñi nga xam ne ñoo sax ci di ko liggéeyal. Wax na ci yeneen bayit yi yow Yàlla ñi nga xam wala boog boobu sax ñaan waaye dafa wax dafay confirmé di wax ne ñi nga xam ne ñoo sax ci di ko liggéeyal illa lazina ñaan bayit yi ci maanaam li sëriñ bi di sax ci Tuubaa borom loolu tax dañuy bëgg lépp loo xam ne def na ko di ko suuf bi liggéey ko mu barkeelu ci bayit yooyu.
Ndax bi mu ñaanee Matlabul Fawzayni may ko Tuubaa, am loo xam ne mënu koo ñaane te am ci ci ay mat su borom ne ko il faut nga génn. Da cee bokk nag la doon wax ci biir ñaan dëkk bi, maanaam ni naasikan wa saalikan wa naasikan. Leen bi lépp lu masaana am daf koy delloo suñu borom. Mu ne ko sama bakkan, sama diine, sama njaboot ba ci sama dëkk bi di Tuubaa, lépp dénk naa ko, def na ko dénkaan. Kon nag.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee suñ Borom subhaanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, julli ci Yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ay ñoñam ak ay saxaabaam ak jëwriñam ji nga xamee ne si mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Xaadim Rasul. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne bisub ñaan la, bisub jokk mbokk la. Ñu leen si ndokkeel, di leen si baalu àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala boole ñu baal te jéggal ñu te defal ñu tawfiix ak barke ak sutura, def ko tamit si njaboot gi ñépp. Képp ku fi teew, suñ Borom defal la li nga bëgg. Kenn ku nekk li nga bëgg yaa ko xam, suñ Borom defal la lu kawe sa njort. Ndax Alxuraan mi ngi wax naan: ajibu daa'iya Allahi wa aminu bi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adabin alim. Képp koo xamee ne dañ laa woo ci woote bi Yàlla, wala ci mbokk, wala ci lislaam, nga wuy ji ngir Yàlla, suñ Borom dana la jéggal te tamit dana la musal ëllëg ci sawara. Kon loolu rek jaroon na wuy si ci woote Macky Sall bi, ñëw wuy si ngir jëm Yàlla, ndax woote bi woote ñaan la, woote dundal mbokk la, woote siyaar la. Képp ku ñëw ngir jëm Yàlla ak mbokk, gëm li suñ Borom wax ci Alxuraan, da nga am jéggal ak suñ Borom, da nga mucc sawara ëllëg, te loolu rek jar na wuy si. Xam naa ne amoon nañ yéene waxtaan bu yaatu ci ak mbokk, waaye waxtu bi ñu ko may xat na, timis mi ngi bëgg a jot, te fa tabaarakallaahu ñi jiitu waxtaan wax nañ li lu am solo. Ku mel ne sëñ Cheikh naa mi doon wax, déglu naa ko bu baax, waxtaan bi macha Allah tegu na ci xam-xam te tamit leer na. Kon dañuy sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di ñaan bis bi ñu yàgg ko teewe, te mag ñi nga xamee ne ñoo sancoon dëkk bi, di waajur yi ak maam yi, ñaan yi fi ñaan yëpp suñ Borom jot leen ci yoon. Ñi nga xamee ne ñoom lañ jaboole tamit, suñ Borom kàttan na leen, aar leen, sàmm leen ba lu baax lii ñu yóbbu ko foo xamee ne seen doom ak seen sët danañ ko mën a eggale fu kawe kawe seen yoon. Ndax man sama xel dal na si, rafet naa si yoon, ndax lépp lu ñu woote ci lu baax, ay mag di ko def, ñu dem ba xale yi jël ko di ko def, def ko muy seen itte, nañ rafet njort ne loola luy jëm kanam la. Ndax buñ fi ñëwoon rek fekk fi ay mag kese, ay mag kese ŋànk ko, dañuy xam ne lii du sori. Ndax mag moom jant buy solo, ku dem mu dem, ku dem mu dem muy dem. Waaye xale yi nga xamee ne yor nañ ko ba pare am Pastef, wut seen association boo xamee ne dañoo bëgg ne Macky Sall mu jëm kanam, loolu lu am solo la, lu rafet la, lu jaar roy la. Kon ñu ngi leen si ñaanal barke, di ñaan si Borom gën leen a kàttanal ba li ngeen séntu si dëkk bi, yéen si dëkk bi, ngeen mën koo eggal ak seen sago, ngeen dem ba seeni doom ak seeni sët di ko def, ndax lu baax moom lu am am solo la. Kon loolu rek lañ ñëw nañ ko waxtaan ak yéen, di feddali kóllëre gi nga xam ne am nañ ko dëkk bi, ndax fa tabaarakallaahu Macky Sall bari nañ fi ay wëllëre ak ay am di jàmm. Bis bi bu ñëwee dañ may woo, yëgal ma ko, di ma si soññi, di sàkku ma si teew. Loolu di lu rëy ci man, ndax man ku ñàkk jot laa, te tamit bariwuma fu may dem, ku gàttu tànk la.
Waaye si suba ba léegi maa ngi fi, te li ko waral mooy yëg gi ngeen am si man ak safoo. Loolu rek moo tax ma dagg sama itte yëpp ñëw ànd ak yéen bis bi ba keroog ngeen may yeewu. Waaye du fu nekk laay dem, ku gàttu tànk la, ndax ak jot bëri lew moom. Waaye nag nit moom ki ko safoo du am sago si moom, nit ki ko yëg rek la am. Te da ngeen maa yëg, seen mbir ngeen boole ma si sama bis bii Mbàkke Kajoor. Bu ñëwee dëkk bépp dañuy àndandoo def délégation bu mag ñëw ànd koog ñun. Loolu nag lu rëy si ñun la, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mooy si Sëriñ Tuubaa. Kon nag ki nga xamee ne moo la boole sëriñ bi, boo amee bis ñu ñëw ànd koog yow, ñooñu desewuñ la dara. Looloo tax ñu teew si ànd ak yéen bis bi ba keroog muy jeex. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq te may ñu dégg ak topp. Yéen ndaw ñi nag, naa leen dégg genn kàddu bu Sëñ Abdou Khadre daan dénkaan, muy na ngeen góorgóorlu si ak njub. Ak njub mooy gàllaaju ndaw. Na ngeen góorgóorlu si jub, góorgóorlu ci nangoo liggéey, góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Te xam nga loolu ku sa sax da nga mucc ëllëg, te tamit da nga am noflaay ëllëg. Ndax Alxuraan kat fi muy wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi muy àdduna naan: fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Wuuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ koo roy, bañ a jaar ci yoon moom jaar, day taxa tàbbi ci fitna, day taxa am mbugal suñu Borom. Kon loolu rek laa leen di dégg, ndax ginnaaw wóolu leen ma ak yéen, bu ma sañoon du ngeen am benn pakk, du ngeen am benn jafe-jafe. Te ku jub, nangoo liggéey, di jaamu Yàlla, da nga mucc fii te ëllëg da nga am ab noflaay. Loolu rek lañ leen dénk, di leen baal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ kilifa sëñ Sall ñi nga bokk mboolem Xaadim Awa Ba, sëriñ jëf sëriñ bi suñu xol sedd guy. Kon dafa mel ni nodd nañ, kon xam naa dañu dem joxe waxtu wi rek dellu si waat àggale li ci des.
Ndigalu départ ngóobum sëñ Sidi moom dañu laaj ñu jox suñu Moussa Mbacke Mohamed tey jii day départ ba te ñun 3 fan def nañ ko fa lu jiitu tey. Ngóob moom ne laa déggee lii am na xasida ñoom wax ma ko te ñu amul bisam ma bàyyi fa ngóob ma fanaan Dar Salaam bu kibaar ga, xëy fanaan Tuubaa, xëy ñëw fii ci bis bi. Te bu ko Yàlla dogal bu mu ne képp Tuubaa fekk lu fay fanaan yi, damay fanaan yi waat te boobu moom waaye Cheikh Abdou wee suñ Mbàkke Faati ak ñi ko bokkal, suñ Talla Sarr, suñ Ousmane ñoom ak ba suñ Mbàkke ñoom ñi ca suñ Mbàkke kàddu gi ba ca bitim réew, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare. Suñ Xaadim Sarr siyaare naa ko fi ak Cheikh Fendal ñoom. Di ñaan suñu Borom ni ñu fi teewee, Yàlla ñu fi teewaat déwén te Yàlla bu kenn manqué. Ci barke bi Sëriñ Tuubaa wax ne képp ku ma liggéeyal Yàlla fajee aajo ci biir bi sëñ bi doon jàng léegi si jox naa wax dëgg waa jënd si ne daa moo fi xidmati yu xëpp maaraam. Kon biir maa ngi ci Sëriñ Tuubaa bu Yàlla ñi di fàttali ko sëñ Makka Sarr ak ñi ngeen fi tudd, sëñ Massamba Diop Samb mu ñu wax gor sa kenn ku ne da nga am boo ko doon lii nga am foo ko jëlee danaa la ci liggéey Sëriñ Tuubaa laa ko am. Cheikh Massamba Diop sëñ daa ko ci liggéey bi mu liggéey moom da ko Massamba Diop Samb àjjana bu nekkoon toll su doon suñ ne ko sa taal bu tudd Modou mooy sàkku ci yow addiya ji la ko jox di ñàkk sàkku nga defal ko mu nekk mu saay. Mu ne ko am sa mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dem ci béréb sàngam ba ma ko jiitoo, xaaral ma bu ma ko jiitoo nga nekk ko ba mu demee fekk Sëñ Tuubaa. Mu ne ko doon Modou, mu ne ko Mbàkke mu joxe addiya ji am na ngërëmul Yàlla bu yàgg, doon na mu seet bu yàgg, te kooku mooy Cheikh Mamadou Moussa Mbàkke borom Daaru Xudoos. Boo ko tuddee mu yóbbu yoonu mu yëpp. Cheikh Mouhamadou Fadal, Sëñ Fallu, kenn amul ku mel moom. Kuy tudd Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu du moromam. Ba ci Cheikh Abdoul Ahad ngay wàcc ba Sëñ Saliou. Waaye kii ñu waxtaan léegi, maam ñu tedd ja, Sëñ Maam Mor Jaara borom Saam ma di mag Maam Mor Soxna Jaara, nga am na moo jox Sëñ Tuubaa loo xam ne moom la wax ne ak Sëñ Mbàkke Kajoor ñoom ñaar nga xam ñoom dem ci bàmmeel ameloon Yàlla ak ameloon ak jàmm ak Sëñ Maam Mor Jaara borom Saam. Sëñ Tuubaa kenn xamul lu doon, du kenn, kenn du moom. Ku ne bëgg na bàyyi Sëñ Saliou Mbàkke Xaadimu Rasuul maam Cheikh Mountakha dem dafa lay moom. Kooku la ko wax ne kon Yàlla saa borom fajal aajo ku sax ci dimbali liggéey te lu bëgg àdduna ak àllaaxira na ko am. Maa ngi ñaan ko fi te Yàlla sa borom jéggal dafa see aajo. Kàddu yi foofu lañ koy wàccee, ndax ni ma leen ko waxee comme jotaay bi yàgg na te li waroon a wax lépp sëñ bi wax na ko. Yàlla na saa borom xiir ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Maa ngi fàttali sama kóllëre ak yéen. Xat na lool, waaye ni mu demee rek moo demee ni, ndax gënoon naa yaatu xëy na daaw, waaye temps benn demee rek xoj ñu. Yàlla ñu teewaat yooyu ba mu gën a mën a yaatal waxtaan yi ba seen xol sedd biir réew mi ak bitim réew. Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek, Yàlla na suñu borom jéggal.
Jërëjëf sëñ Amdy Diallo Gueye wax.
Te loolu su ma a xew buñ ko dalee woote léegi dañuy ñëw, kenn ku ne ay takk yitteem ñëw boole joxe alalam. Kooku ñu ngi leen di sant baax, di leen ci gërëm. Waa dëkk bi ñu ngi leen di sant, Ñëpp di dalee ci gën gën a mag ba ci ki gën a ndaw, góor jigéen bàyyiwuñu kenn, ndax bis bi ñëpp a ci jàpp, kenn ko def ci alalam, def ci pas-pasam, def ci taxawaayam ba dara manku ci, macha Allah. Na mu daan doxee doxee na la ko raw, te loolu Yàlla jëm kanam saayir ak ci bati. Li ci des moo di xat na waxtaan wi du mën a loot ndax jafe-jafe yi bari na ak it waxtu yu xooj nanu. Kon yéen gone yii nga xam ni da ngeen a ñëw awoon ci sunuy coono def association ànd taxawu Makassar sans frontière, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yàggal seeni taxawaay, wéral seeni cër, barkeelal seeni liggéey ba li ngeen séentu ci dëkk bi Yàlla ma defal leen xéewal yaatu lu kawe seen njort, ngeen a man jariñ dëkk bi, jariñ seen bopp, jariñ seeni waajur. Yàlla na ko Yàlla defal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb mag ñi. Na ngeen xam ni ba ngeen ñëwee ak léegi leer na, kuy xool gis nga, kuy déglu dégg nga. Bi ngeen ñëwee ci ñetti at ñeent ci lay toll ba matu ko, waaye wax dëgg Yàlla la ngeen a nandoo taxaw bëgg leen a noppal, macha Allah. Kon Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm. Yéen waa dëkk bi, man maa ngi leen sant sama cant bopp, ndax li ngeen ma jiite ci wàllu chef de village, te chef de village doon loo xam ni ndaw lu ñuy yónni dong la ci ko gën a ñàkk fayda ca dëkk ba. Waaye nag day aadaw doxin, bu ñëwee faaw ñu ne mi ngi nii, waaye kooku ñuy joxe ne jàpp ko ne na jàpp boppam te gën a ñàkk ca fayda ca dëkk ba. Bu ko defee rek dina jàll, la ci def ñu dénk ko Yàlla ay yonent Sëriñ Tuubaa. Léegi Moussa mi dafa yàkkamti woon sama wax du mën a lor cant gi mënut a weesu cant. Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla yàgg taxawaay boole nu defal jàmm. Waa Saar Sam Daru Sam gële jaar ci woon noonu nag Moussa ba nu tase Tuubaa noo waxaan ba def ak ñoom contact, kenn ku ne jox sa morom ay say numéro téléphone ñuy waxtaan ba mosuñu fee ñëw, ñëw nañu itam bis bu ñu wootee bu soobee Yàlla yonte bi délégation bi ñu def daanu def délégation nun ko mën a amee fekk leen caar ji mooy ndax ñetti doomi baay yi mooy caar ji mooy daa maam Sam Sarr mi nekk Daaru Sam ak Pa Abdoulaye Sarr mi, ñett yooyu ñoo bokk benn baay, kenn mu leen a séddale. Kon nag fu fi waay ne te yëngu ci nañu maase ni bokk gi genn la, mën nu ko saamoo, nan ko rafetal ci ànd ak doxin, ndax ci la yërmande ji ànd, ci la ñaan yi gën a dolli dolli saa rek ci baat. Yàlla si Yàlla jàppale, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, doylu rek am. Yow nag Sarr doylu nga, soxlawoo ab cër, soxlawoo lenn lu dul ak taalibe, waaye soxlawoo lenn lu dul jëmale Màkka Sarr kanam. Sarr, Yàlla nga fi yàgg, yàgg jiite sa njaboot, sa njaboot yàgg topp ci sa gannaaw, ñu yàgg ànd njaboot Serigne Touba gi yàgg fekkee ñu màgg, yàgg màggal bisu Serigne Màkka Sarr bi. Seen maam ja day lu mu sakku ji woon bu Serigne Touba defal ko ko, wàccu leen ko mu wéer. Te dama ni sanc boo gis jàmbaara ko sanc, waaye bu fa jógee ko am jom la fay bàyyi loolu dëgg. Waaye day Màkka Sarr tubaarkàlla ko wuti woon am na, waaye ñam ko sotti leen yàqul na leen sotti leen. Bisimilah, kàddu gaa ko.
Ñu ngi jiital ci nuyoo bu jële siyaara te it di la jégalu coono yi ak xat-xat yi, ndax xam nañ ni li nga ñu sédd day mel ni ëpp nañu, ndax jataay dafa métti, ndax xam nañ nit ku bëgg a warlu digganteem ak boromam waxtu woon ñëw ñëw mu fab xaalisam jox la sax nga dem, moo ko gënal nga toog fa ci barabam tënk waxtoom. Bon, li ñu sédd sa waxtu yëg nañ ko bu baax ak ñeneen ñi nga xam ni ñi ngi fi teewal sëñ Mountakha yabal sëñ la sëñ Seex ci boori une heure laa ko jot. Cheikh sëñ Latif mu ne ma ndaw li dee ci yoon bi, xam naa dafa naaje rek. Bëri bi démb dama ko jot sëñ Cheikh di ko fàttali bis mu ne ma bunt bi sëñ bi ne nga yëngu, bu ñu waxee ba ma coupé la rek da nga xam ni sëñ bi laa egsi, bu egsee rek danaa ko fàttali bis. Tey biñ toogee ba mu naaj te gisuñu ndaw, ma jotaat sëñ Cheikh mu ne ma ndaw li daa naaj yaa ngi ci yoon bi. Man noo ngi sant bu baax. Bis bii nag dañ koo téye rek, waaye lépp sëriñ bi, ndax liñ tax muy sëriñ bi, sëriñ bee woote fii ndaw mu maasi Mbàkke dem gànnaar noppalu fa, ndaw jógewaat fii dem, mu wax ni njaboot ga dénk naa ko sëñ Massamba Diop. Njaboot ga nag duy ay doom, mooy li woote woon ci ginnaawam lépp muy ci ginnaaw sëñ Massamba Diop. Ba loolee maa ngi koy topp.
Leen di sant, di leen gërëm, di leen soññuwaat, ndax Màkka ca kanam daa mel ni doontalee mataliwut fekk ngeen nu teg aw xeer woo xam ne Màkka ca kanam la. Bi ngeen doxee dox dox ba xam ni war ngeen cee tàbbi, ngeen waxtaan ni nañ ci tàbbi. Bi ngeen ci tàbbee, doxee ni gën naa gaaw, gën naa sell. Bon, sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci. Waaye nag teewul ñoo ngi soññee, ndax sëñ Abo bii wax na ni ndaw yi nañ góorgóorlu, ndax kat ñëpp am nañ tiitaange ci ndaw yi, yi ragal ni ndaw yi danañ sàkk. Sëñ Muntaxa mi yilif yoonu murit ñëpp soññee na, wax nañ ne nan defaraat, nan yënguwaat yoonu Sëriñ Tuubaa wi, war nañ ko càmbaraat, seetaat ko te yënguwaat te doxaat, ndax aw yoon kat bu demee ba am téeméer at ak nangam, xoolaat ko, ña fa nekk war nañoo xoolaat doxin ya ak melokaan ya. Yéen ndaw yi nag, li ci ëpp yéen, bon yéen suñu yaakaar yi yëpp ñu ngi ci ndaw yi, suñu tiitaange yi yëpp ñu ngi ci ndaw yi, ndax li fëkkaat yi bari na. Ndaw yi nag ñaari doom rek ñoom. Yonent Yàlla Noox ba mu defaree gaalam ga, dafa woo doom ni ko ñëw toog fii sama wet. Doom ja tontu ko ne ko man bàyyi ma ko bari pexe laa, du ko jar. Bàyyi ñeewantu ko lool, mu jox ko ngàntam ni ko ndox mi lu bari bari dara mën a mucc. Suma Ibrahima doomam da ko wax ni suñu borom dafa digle ma rendi la. Mu nangu ko ba ne ko bàyyi na nga daas maa ngi te takk sama bët yi te fexe ba deret ji bu mu takk sa yére yi, ndax sama waay, sama yaay bu ko dee fóot xolam mën na cee jeex. Bon ñaari doom yi rek moom kenn ku ne na nga seet sa bopp. Ci defar gaal yi ko ñëw toog sama wet, mu joxe ngànt wax ak xelam. Kii ni dama lay rendi, mu nangu. Kenn ku nekk ak sa cër, waaye ñaari doom yii ñoo fi nekk. Bon kenn ku nekk na nga seet li nga wéer sa waajur, nangu nga ndigal wala gàntu nga ndigal. Te nit de moom njëlbéenam day am ngërëm rek. Waaw, yoon wi ngërëm rek. Loolu waaye mën a wax ngërëm. Ngërëm nag mi ngi tàmbalee xol bu nangu ak ko cawarte. Doo xam ne guddi na, doo xam ne naaj na, doo xam ne tàng na. Ana diw mu wuyu, nga teg ko mu nangu, nga wax ko mu dégg, nga tere wala loo ko séen ci loo koy tere. Loolu ngeen ci góorgóorlu. Ndaw day sàkku ngërëmul waajuram te déglu ko. Loolu mooy sagal sa waajur. Sa maas yépp xam ne nangul nga sa waajur. Boo doon taal gàntu tax di yalwaane wala ngay fortaat di jaayaat, loo for yëtal say waajur. Loolu mooy capital. Waaye korkoral feeg, denc feeg, làq feeg, bu ñu waxee nga ne dëkk bi defar nangam nangam, taxul la dem de. Li nga for attan koo def say waajur. Soo amee ngërëm rek gaaw. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Góor a mbokk yi yëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen, ànd na noonu ñoom ci loolee. Sama mbokk yi nga xam dañ maa dabu si fii ci barab bii, ñu ngi leen di jotal cant. Ndax boo nee fi barab bis ñëw nga jóg, say dëkkandoo ñu jóg taal seeni oto, bàyyi seen i yitte, seen jamono ji ni mel, xat-xat yeeg liggéey yi, ñëw ànd ak man yenn ba ngoon, lamb seen poos def ca lañ ca man lépp. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, sagal nañ ni ci sama biiri bokk, sagal nañ ni suñ biiri bokk, ndax ñu ngi ñëw teew taxaw déglu ma ba sunu liggéey àgg, ñi door a wax ne bëgg na ma yeewi ko. Nan góorgóorlu mbir mii nag moom suñu borom moo ko namante la asal, dañ ko fay tege rek. Mag ñi tudduñu ko, ku fi jaar tuddoo ko ba ñeent ñu daje fii waxtaan dem sëñ Saliou, sëñ daam suñu soxna bu ci lañ jaar, mu boole loon ndaw lu dem sëñ Saliou, mbooloo mu bari lool. Ndaw li ne ma ndax da nga mën a wax ak sëñ bi? Ma ne ko danaa mën a wax ak sëñ bi, waaye nag yow nii ma sëñ boolee ubbi waxtaan wi sëñ bi ba sëñ bi déglu la, nga jox ma kàddu gi. Mu ubbi waxtaan ba sëñ bi déglu ko, ma jël kàddu ko wax ak moom baat sëñ bi aal di ñëw lool, yërmande ji mel ni xeexoo gànnaar ba day tey mu daroo kaaloo ba lu yàgg.
Mu ne ma sëñ Macky Sarr ku yeewu bis la, nañ ko taxawal te taxawu ko. Loolee rek nañ ko taxawal te taxawu ko. Ñu ne dem leen ca mbaa bi néegatu moom, ñu toog néegu ba noppi, ñëw jox nañ am mbir ñu joxe. Bi ñëwee ma jox góor ne ko fii boobu jumaa ji ñëw, nañ ko gas ñu suul ko fi. Ah, yaakaar naa dana ma amal njëriñ de. Ah, la ca dolli ko mooy maam sëñ Macky Sarr marax la góor la jóge fii topp marax ànd ak ndaw la ko woosi woon. Nii ak taalibe bi laa doon wër ci fekk naa ko Macky Sarr. Lu ci ne jar na taxawaay, lu ci jar, lu ci nekk jar na ndaw Macky Sarr seetaat boppam te wëlbati ko waat taxawaat te cër yooyu ñu xam ne dañ koo gas ba mu taxaw ngeen fexe bañ koo suul, bañ koo maasale. Leen ci taxaw ci liñ taxawal la ba noppi, yéen a ko léegi, yéen a ko mën a sàmm, yéen a ko mën a saytu, yéen a ko mën a dundal. Bu boo liggéeyee ngeen mën cee sagu, seen i njaboot ak seen i doom mën cee sagu. Waaye su ngeen ko doxee neneen wala ngeen def ko neneen, day maasaloo suul, ndax ñun ñii dañuy wéy na ñee wéyee nii la ñuy wéyee. Ba ñu ngi leen di dénk di leen góorgóorlu. Jamono ji jafe na lool, waaye lu jafe-jafe ku sax ci ndigal da ngay dem. Maa leen ko wax, ndigal dong nag moo la mën a dem. Alluwa ji baax na lool, xam-xam bi baax na lool, waaye soo ko wëccee ndigal gàddu sa xam-xam kese, ah, ma ngaa daje pakk boo xam ne nii bu la fëlee bala ngaa bëri bëri ba jóg du baax. Ndaw day sàkku, day wéy ci ndigal ak lu mën a def, ku la ko digal, ku la ko war a digal, nga digal la ko, nga def ko, gàcce du la ca fekk, njuumte du la ca fekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wax ko ne bu ma dikkee, bu ngeen fi nekkee di wax, man dama leen koy jox. Man Sëñ Tuubaa ma mën a toog fii, su ma yoree waxukaay bii di wax, moo góoru di wax, te yéen a maase moom. Yéen bu ngeen ko yoru bu ngeen wax, te man boo ko yoru damay wax. Sëñ bi mën a toog fii, bu ma tëddee guddi nelaw sax damay fekk xas. Loolu la Yàlla dogal ci man. Waaw, kon gone yi, man de am naa ci yéen ak bëgg, am naa ci yéen yéene. Et di leen ñaanal nag suñu Borom musal leen ci am ndaw, Yàlla bu leen cat jàpp. Te ndaw dañoo wax ne boo ko dee ñaanal, da nga koy ñaanal mu mucc ci am ndaw, cat bañ koo jàpp. Foo mel ne di waaye Sénégal moom lu fi baax gémmiñ la, waaye lu fi yàqu gémmiñ. Yàlla leen Yàlla musal ci gémmiñ yi ay yi. Sëriñ bi ba muy bind si naa wa tawbatan xubilat man ngi ko feex ma sawjati salat bi diini Yàlla wa kun muy sallana ni sari si hasadi ma sari famille la wax. Wasari si li nag la wasari xalqi insi wa ma jini wa sa suñu Borom nag dafa tuub buy nangu dara ji ci kaw soxla yiw ci diini, waaye lu ko yàq fegal ko. Mu mel day teg mu ne ko wax ko muy sallana ni sari si leetal di ma fegal ay borom kiñaan, ku ma dena ci mu ëmb ma kiñaan defal ma ay ma sari famille nga fegal ma ay gémmiñ gu ay boo xam ne lu mu wax ko yàq. Xaw ma mel ne réew la, waaye Sénégal moom lu baax gémmiñ la, waaye lu yàqu gémmiñ. Yal na Yàlla musal ci gémmiñ gaay. Boo seetlu xëy na nga fegal ay bët waaye bu ànd ak toog nga xëy lu mu gis dina yàqu. Yal na leen ci Yàlla musal te musal ci. Wasari siiri wasari xam ay jibar ak i nitam ak jinne yam am ak tooke yëpp, suñu Borom musal leen ci. Mais bari na ndaw ñu ba dem tënk ko ay yooyu benn ko ci laal te moom du woon nit de, te da ko doon muslu. Kon noonu dong war nañ koy muslu bu baax. Ginnaaw ba loolu jàllee nag, li ma leen wax ne leen man wet gi ma leen féete, ndax man defe naa ne ma am fi 20 at fii yoo koy dem saa su ne daa toog fii di jàng xasida. Te am na ku ma nuyu fii ne ci xale yi dama tam ñuy góor, ma leen waa du góor naa fi woo xasida rek, bu ñu jaxase sax wet du am solo, loolu am solo. Waaw, waaye nag innahu ya'lamu jahra wa maa yaxfaa bi koy sunu Borom di tudd ci Alxuraan, Sëñ Tuubaa xam man lu may def moom laa koy seedeel, ndax moo xam lu nëbbu xam lu feeñ. Kon li may jaayante moo di saa bu ma duggee ci barab bu mel nii ak fu mu mën a doon, li ma jaayante mooy bis bu dee rendre compte Sëñ Tuubaa daal, man bu ma kenn ëppale lu ma jàng ci xasida yi, loolu lay ñaan. Am nag loo xam ne dama ko fi daan def, te loo def defati ko, defati ko, defati ko, jiig na la. Man nag saa wàll mi ngi nii moo ci jiitu, waaye li ma bëgg ku fi nekk te nga xamante ni xam nga ne Alxuraan a wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Nit ku nekk balaa am la mu gën a bëgg daa àtt na joxe la mu gën a bëgg ngir jëm Yàlla. Sëñ ba mu koy leeral dafa wax ni kenn mu tam la nga gën a bëgg te da nga àtt na joxe la nga gën a bëgg ngir jëm Yàlla. Waaye saa boo joxee li nga gën a bëgg ngir jëm Yàlla, boo geesoo gis ku la ko delloo ngir jëm Yàlla, daal di wax ne man nag daa cee jaar ba jàll. Ñun gudd fan ak wér ak wërsëg lañu bëgg. Daara ji kenn ku nekk la des ci poosam na ko fëgg indi ko fii, ñu tàmbalee ko liggéeyu daara ji. Lalal ma kaala bi yow. Kenn ku nekk, góor ñi ak jigéen ñi, kenn ku nekk la des ci poosam na ko fëgg indi ko fii, ñu dolli ko ci liggéeyu daara ji. Bàyyiwul kenn.
Kenn kenn aw sas moom du ma ko joxe, waaye nag dinañu laaj ngir jëmi daara. Kenn ku nekk rek la mu yor ne sàkk indi fi. Waaw, kii mooy yow yaay def Moussa, yow ñu ñaan. Waaw, sëñ bi noonu tuub bu baax tey. Xam nga ne saa bu nu tekkee say tànk, takk say loxo, tege ci poosu mbaam meen doomi daara rek lay taxaw sàkk ci sa wërsëg indi fi bala loolee jóg. Amin, amin, amin Mbakke, amin, amin, amin Mbakke, amin, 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 amin Mbakke, amin, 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 amin,